Kuy bàyyi mun la latéral.
Baye.
Centre football daagu daan laa nekkoon ca Mbaye Diouf.
Daagu daan.
Jóge fa nekk ci Laaz Pikine bu jamono, centre jamono.
Jamono.
Baye.
Jóge fa ca laa demee Zédo ñaari tali di fa répété. Sénégal Norvège. Sénégal Norvège, barke alxuraanu karim bi Frédéric Mendy di dugal ci ñi doon ramasse laa bokk.
Ko yàgg.
Baye.
Bi courant di coupé.
Baye. Baye.
Booba maa nga stade nekk ci pelouse bi ndax laa wax.
Baye.
Ci pelouse bi ñu mi-temps ma dóor bal trëng dirisé yëngal barke yonent bi.
Baye.
Loolu gars yi xamuñ ko woon de.
Dama bëgg nga ñëwal ma si 11 de départ Sénégal Gambie suba yow loolu.
Bul insisté ci 11 de départ.
Nañ ko bàyyi mu
ndax xawma lu Aliou Cissé teg tamit.
Mais bu doon yaay Aliou Cissé suba looy indi?
Lii maa ko moom.
Bu doon may Aliou Cissé.
Ñu bañ a
Parce que gars yi nee na man nag coach nga ne.
Non, coach la, mais ku ne mën naa classé équipe bi, du dañ koy wax des Lan lay classé?
Mais suba looy classé bu doon yow la?
Luy gagné.
Luy gagné mooy lan?
Yow nag kuy insisté nga, bul focus.
Non, damay focus.
Bul focus.
Damay focus.
Mën naa juum.
Dañ maa yónni yaa xam ci ma.
Mais nee leen liy gagné ñëpp ko xam. Équipe bi ku ne na classé. Ndam rek incha Allah ba suba ak jàmm.
Mais suba jox ma 11 bi.
En tout cas Habib Diallo doy dugal point.
Voilà.
Habib Diallo doy dugal suba. Man maa indi ay bagages am jëlee ko Thiès, maa ko boot.
Score du match.
Merci beaucoup.
Score du match.
3-1.
Buteur.
Waaw.
Sadio.
Bi mën naa la.
Habib Diallo. Habib Diallo doy doublé sax, léegi lañ ma ko wax.
3
Léegi la ma ko gars yi wax. Aïda. Nga dégg ma. Aïda, maa ngi ñëw, dama nekk en direct ak rajo Dunia.
Non, CNN, Teranga Sport ak.
CNN, Teranga Sport ak Sénégal 7. Ñoom ñëpp ak may déglu. Peuple baa ngi nii fii, mi ngi fees dell. Xale yaa ngi yuuxoo fii, may ma jàmm. Aïda, même ma pare tuuti léegi ma pare. Xale def leen nànk, merci, maa ngi jégalu. Merci aca.
Les buteurs du match suba nga wax nga ni kan.
Mais Habib Diallo day doublé deux bi. Sadio day dugal benn bi, penalty lay doon. Jeex na, trois bi la.
3. Mais loolu foo ko teg? Xanaa da ngay gis léegi.
Non, ci xam-xam laay waxee. Xam nga des fois nit ñi bàyyi ma xel defe ni day théâtre wala xam-xam laay wax, xam-xam lu ma Yàlla may la. Eh, dama am ay jinne ni ko gars yi amee nii, ni ko gars yi amee nii, jinne yu bees yi nii nii xew nii nii am naa ci toog ñu di la wax, mais xam mën naa ko, mën naa ko.
Tey foo gis Sénégal ci CAN?
Ci kan bi du ma ci soreegul parce que bugguma wax, mais xam naa ci lu bari. Mais sama poule man dinaa ko génne incha Allah. Ñu bari dañoo defe dama ñëw pour comédie wala pour supporter. Ñëw ma en tant que supporter, dama ñëw nekk mara équipe bi. Dañ ma fi jëlee équipe bi.
Loolu bees la maa
Nga ni ma.
Dañ ma indi fii pour mara équipe bi, ñëw ma pour supporter. Ñi ma xamul bañ na ko ba place gisoo.
Sa Touba.
Non, kii Sa Thiès bi la.
Sa Thiès.
Sa Thiès bi la. Te incha Allah di nga xam ni mara bi ñëw na.
Suba nooy yebee équipe bi?
Non, du dara, du dara. Sama dernière bien moom.
Gambie la mooy saraxam.
Waaw.
Looy luy saraxu Gambie?
Si pax.
Nga ne.
Si pax.
La ilaha illallah.
Si pax. Sénégalais yëpp defal leen ma saraxu si pax. Ku xëy ku jël mu 100 francs yi saraxe ko sax baax na. Si pax la.
Wax nga li ma bëgg.
Si pax.
Si pax kase.
Mais lam da nga ko gis démb wala?
Lu am la, lu am la. Maa tëdd ba guddi yéeg yéeg fu sori naan café ci jaww ji door a xam loolu. Li ma lay wax nii.
Suba ba yaaw dina fekk.
Li ma lay wax nii waxantuuma.
Kon lii faa mu génn gaaw.
Non, man li may wax nii waxantuuma, waxantuuma laa lay wax. Buñ ma xoolee ni comédien bi mooy wax, du tey du comédien bi, beneen baay mooy wax bu ànd ak àll nag.
Gaa bi wax ni àll fëgg taal.
Bu ànd ak àll.
Xaa yaan ko dégg séeréer.
Xam nga da nga ñëw fekk ma may reer, ma bàyyi reer bi. Xam nga lu ma banaa reer bi? Dama am junni ndeysaan ju yaru ju tudd Moussa. Moo ni ma bàyyi dalalal nii nga wax ak ñoom. Moo tax ma wax ak yéen correctement de, mais kon du demee nii, allahu akbar. Du demee nii, du demee nii. Du bàyyi mooy wax. Yow bàyyi nga defee ni mooy wax, du bàyyi mooy wax, du bàyyi mooy wax. Fi mu toll nii micro mi ndaa mi mooy wax, micro mi ndaa ay ci xew. Te kuy bàyyi mun la latéral.
Baye.
Centre football daagu daan laa nekkoon ca Mbaye Diouf.
Daagu daan.
Jóge fa nekk ci Laaz Pikine bu jamono, centre jamono.
Jamono.
Baye.
Jóge fa ca laa demee Zédo ñaari tali di fa répété. Sénégal Norvège. Sénégal Norvège, barke alxuraanu karim bi Frédéric Mendy di dugal ci ñi doon ramasse laa bokk.
Ko yàgg.
Baye.
Bi courant di coupé.
Baye Baye.
Booba maa nga stade nekk ci pelouse bi ndax laa wax.
Baye.
Ci pelouse bi ñu mi-temps ma dóor bal train dirisé yëngal parce que yonent bi.
Baye.
Loolu gars yi xamuñ ko woon de.
Dama bëgg nga ñëwal ma si 11 de départ Sénégal Gambie suba yow loolu.
Bul insisté ci 11 de départ.
Nañ ko bàyyi mu
Ndax xawma lu Aliou Cissé teg tamit.
Mais bu doon yaay Aliou Cissé suba looy indi?
Lii maa ko moom.
Bu doon may Aliou Cissé.
Ñu bañ a
Parce que gars yi nee na man nag coach nga ne.
Non, coach la, mais ku ne mën naa classé équipe bi, du dañ koy wax. Des Lan lay classé?
Mais suba looy classé bu doon yow la?
Luy gagné.
Luy gagné mooy lan?
Yow nag kuy insisté nga, bul focus.
Non, damay focus.
Bul focus.
Damay focus.
Mën naa juum.
Dañ maa yónni yaa xam ci ma.
Mais nee leen liy gagné ñëpp ko xam. Équipe bi ku ne na classé. Ndam rek incha Allah ba suba ak jàmm.
Mais suba jox ma 11 bi.
En tout cas Habib Diallo doy dugal point.
Voilà.
Habib Diallo doy dugal suba. Man maa indi ay bagages am jëlee ko Thiès, maa ko boot.
Score du match.
Merci beaucoup.
Score du match.
3-1.
Buteur.
Waaw.
Sadio.
Bi mën naa la.
Habib Diallo. Habib Diallo doy doublé sax, léegi lañ ma ko wax.
3 3.
Léegi la ma ko gars yi wax. Aïda. Nga dégg ma. Aïda, maa ngi ñëw, dama nekk en direct ak rajo Dunia.
Non, CNN, Teranga Sport ak.
CNN, Teranga Sport ak Sénégal 7. Ñoom ñëpp ak may déglu. Peuple baa ngi nii fii, mi ngi fees dell. Xale yaa ngi yuuxoo fii, may ma jàmm. Aïda, même ma pare tuuti léegi ma pare. Xale def leen nànk, merci, maa ngi jégalu, merci acca.
Les buteurs du match suba nga wax nga ni kan ak kan?
Mais Habib Diallo day doublé deux bi. Sadio day dugal benn bi, penalty lay doon. Jeex na, trois bi la.
3. Mais loolu foo ko teg? Xanaa nga gis léegi.
Non, ci xam-xam laay waxee. Xam nga des fois nit ñi bàyyi ma xel defe ni day théâtre wala xam-xam laay wax, xam-xam lu ma Yàlla may la. Eh, dama am ay jinne ni ko gars yi amee nii, ni ko gars yi amee nii, jinne yu bees yi nii nii xew nii nii am naa ci toog ñu di la wax. Mais xam mën naa ko, mën naa ko.
Tey foo gis Sénégal ci CAN bi?
Ci kan bi du ma ci soreegul parce que bugguma wax, mais xam naa ci lu bari. Mais sama poule man dinaa ko génne incha Allah. Ñu bari dañoo defe dama ñëw pour comédie wala pour supporter. Ñëw ma pour en tant que supporter, dama ñëw nekk mara équipe bi. Dañ ma fi jëlee équipe bi.
Allah.
Loolu bees la maa
Nga ni ma.
Dañ ma indi fii pour mara équipe bi, ñëw ma pour supporter. Ñi ma xamul bañ na ko ba place gisoo.
Sa Touba.
Non, kii Sa Thiès bi la.
Sa Thiès.
Sa Thiès bi la. Te incha Allah di nga xam ni mara bi ñëw na.
Suba nooy yebee équipe bi?
Non, du dara, du dara, sama dernière bien moom.
Gambie la mooy saraxam.
Waaw.
Looy luy saraxu Gambie?
Si pax.
Nga ne.
Si pax.
La ilaha illallah.
Si pax. Sénégalais yëpp defal leen ma saraxu si pax. Ku xëy ku jël mu 100 francs yi saraxe ko sax baax na.